Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Auzu billahi min asseytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wannisaai, wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin max sharri famin wa sarrin ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim max jinnihim wassawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal qawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabirina ahasiba naas li kaasibina. Bokk jullit di, bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu alxuraan, ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, tey di sunu ñaareelu bind ci sunu ñaareelu fan koor. Tey nag ñu ñëw fas yéene yeggale fi ñu tolloon ci suuratu Noox, doon saar woo xam ne saar la wuy bàyyiloo xel jullit bi ci digganteem ak boroomam, waaye saar la wuy bàyyiloo xel jullit bi ci topp goo xam ne war na koo topp ab yonentam te nangoo topp nag li nga xam ne mooy ab wooteem te nangu koo dégg. Waaye saar la woo xam ne di xamal ni képp koo xam ne war ngaa topp sab yonent te toppoo ko it, ana fan la lay bijji jëme? Mooy da ngay mujj am toroxtaangeeg sunu boroom, waaye nag fay ga doon ñëw doon sawara ñi mu dale woon niti yonent Yàlla Noox. Moom alxuraan nag dafa bàyyiwut dara, bàyyiwut dara. Téere bi daal, ni ko alxuraan waxee rek, mu ne téere bi daal bàyyiwut dara, moom alxuraan. Mbokk yi, démb nag ñu ngi yemoon ci aaya 14. Tey nag ñu fas yéene ñëw yeggale fi nga xam ne fa lañ yemoon ci diggante aaya 14 ba ni ñuy jeexale saar wi, insha allahu rabbi taala. Mbokk yi, di leen wax ne nag mbooleem waxtaan yi koo xam ne it mi ngi lay raw, boo demee ci seen YouTube ba danga ko fa fekk, muy Ngaabu Xam-Xam TV. Mbooleem waxtaan yi jàll yépp ña nga fa, li tàmbalee Fatiha, xul a'uuzu bi rabbi naas ba fii ñu yegg si. Mbooleem waxtaan yooyu yépp ñi ngi ci seen YouTube ba, koo xam ne dem nga fa rek danga ko fa fekk incha allah. Ak waxtaan yi nga xam ne it moom la ñu amal it, incha allah, ku see dem ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV danga ko fekk incha allah. Di wax ne nag ngeen bàyyi xel bu baax waxtaan yi, rawatina ci jamono jii ñu koy waxtaane, ndax jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi danañ ko yitte woote, sunu jot mën nañ koo bañ a may. Waaye bu boobaa nag la ngeen ci mën a am rek mooy di ko dàkk ca seen YouTube ba, moo tax ñu ko cee def ngir ñëpp mën koo bàyyi xel. Jamono ngi ñëw it joo xam ne yàgg yàgg danañ fi jóge. Bu boobaa it képp koo xam ne daa nga ñu dégg, di dégg sunuy waxtaan it, nga xam ne jaamub Yàlla bu fi jaaroon la, doon fas yéene góorgóorlu ci digganteem ak boroomam ba Yàlla sunu boroom ñëw ko dogalam ci kawam. Kon nag dañu fiy dund te Yàlla sunu borom wërsëgal ñu ko njëkk ñu fiy jóge it, incha allahu rabbi taala, fas yéene nañ cee jaamu Yàlla, waaye nag jéem a jël sunu tànk teg ko ci fi nga xam ne fi la ko sunu mag ñi tegoon, waaye rawatina sunu waajur, rawatina it sunu maam, fa nga xam ne it fa la fare woon waa kër Seexul Xaddim. Ñu ne ñu faxee jéem faa fare waa kër Seexul Xaddim, waaye jéem faa fexee fare it mboolem jullit ñi nga xam ne it danañ dégg di topp. Kon mbokk yi, waxtaan yi ngeen koy bàyyi xel bu baax te di ko suuraale bu baax, te xam ne kat bis dana ñëw it danañ fi jóge. Bu boobaa nag la ngeen di am rek mooy wax ya rek ngeen di jot a dégg. Kon nag ngeen profité ci bu baax te di ko bàyyi xel incha allah. Mbokk yi, ñoo ngi nekkoon ci aaya 14 ci suuratu Noox. Te it sun boroom yonente Yàlla Noox di fàttali aw nitam li nga xam ne Yàlla sun boroom defaloon na leen ko. Loola nag ci aaya 14 bi nga xam ne ci lañ wàcce woon sunu kàddu démb, mu xamal leen daal ca nam ko xamale woon, te moom moo leen jaarale ci jaaruwaay yu baree baree bari, te moo leen bind. Moom sunu boroom mi nga xam ne daal moom laa bëgg ngeen xam ko te bàyyi ko xel te topp ko, mooy ki leen jaarale ci, moo leen jaarale Ci ay tolluwaay yu baree baree bari, te moom sunu borom subhaanahu wa taala moomu daal mooy ki nga xam ne moo leen bind. Xam ne kon foofu la ñu wàcce woon sunu kàddu. Ñu ñëw ci aaya 15, mu ne xanaa gisu leen ni Yàlla sunu boroom bu tedd bi ma leen di woo di leen ci jëmee, xanaa gisu leen kon ni mu bindee juróom-ñaari asamaan yi ñu tegaloo? Loolu nag tomb laaj la, da leen a laaj. Mu ne leen ndax xanaa kon yéen sama nit, ngir ngeen xam Yàlla mi ma leen di wax te ngeen bàyyi seen fetturlu gi, xanaa gisu leen Yàlla sunu boroom di seen boroom ni mu bindee juróom-ñaari asamaan yi ñu àndandoo tegaloo? Ay yéen, xanaa lii du leen dolli ak waar ci seen diggante ak seen boroom? Allahu akbar. Moo tey ci aaya 16, mu ne yemu ci de, ci tegale gi nga xam ne tegale na ko juróom-ñaari asamaan si ñu tolloo. Mu ne waaye day moom Yàlla sunu borom yemu ci de, nee na mu defal leen ci weer aw weer muy leeral. Nee na Yàlla nag juróom-ñaari asamaan yooyu mu defal leen ci aw weer muy leeral, comme nga xam ne weer wi ci ngay xamee waxtu julli yi, ci ngay xamee bis yi, ci ngay mën a contrôler lu baree baree bari. Waaye mu ne nag loolu nga mën koo bàyyi xel ba tax na ci nga mën a sukkandiku ci sa wàllu diine, wàllu julli yeeg yépp nga xam ne ci la lay mën a yóbbu ci moom weer wi. Mu defalal leen ci aw weer mu leen muy leeral. Waaye weer woowu muy génn di feeñ, nam ko waxee ci sooratu Yaasin, mu am 20 jaar waay ak juróom-ñaar. Su ca jaaree mu dugg pax 2 fan, ñeenteel ñett ba ko juróom-ñeenteel nag nga mën caa seenu gis ko, wala nga seenu doo ko gis. Bu boobaa nag mu jox la 29 wala 30. Loolu noonu lépp doon ay mbir yoo xam ne danga koy mën a am ci biir weer wi. Nga xam ne loolu rek kon dafa doy rek nit ki mën na cee jàngate lu bari ci lii mu wax nii ci aaya 16, mu defal leen ci waaye aw weer mu leen di leeralal. Kon weer wi dafay ñëw di leeral. Lan lay leeral? Mooy diggante nit ki ak moroomam, waaye diggante nit ki ak ay mbiram ak waxtu julleem. Waaye yemu ci, waaye lan la lay leeralal? Weer wi bu génnee it mu leer naññ, nga xam ne yow yaa ngi ci guddi wala yaa ngi ci bëccëg, loolu lépp dafay daal di ñëw. Waaye it nga mën a xam nag ne weer wi bis yi kat nii la demee, weer wi mat na wala weer wi matut. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne buñ ko toppee sax dana gën a gudd. Waaye mu ne yemu ci de, mu ne Yàlla moo leen defal lool, waaye nee na yemu ci de, nee na mu def ci it ab jant. Waaw, mu doon nag ab làmp boo xam ne bu génnee sax dootoo bàyyi xel li nga xam ne mooy weer wi. Jant bi day ñëw leer naññ nga nekk ci bëccëg. Waaw, nga xam ne moom jant bi bu ñëwee day leer naññ nga nekk ci bëccëg nag, mu doon làmp bu leer naññi di joxaale lan weer wi, nga xam ne weer wi ci jant bi lay sarsee, nga xam ne weer wi day mel ne lumineuse di sarsee ci jant bi. Allahu akbar. Lii lépp yonent Yàlla Noox mi ngi wax aw nitam, di leen ci waar, di leen xëcc ngir bëgg rek ñu delloo Yàlla njukkal ba mën a ñëw topp ko te fas yéene sóobu ci seen borom. Aaya 17 mu ne te Yàlla mu ne loolu lépp nag bu leen waar, mu ne te moo ne Yàlla day moo leen saxalal ci suuf si ay gàncax. Waaw, te Yàlla moo leen saxalal ci suuf si ay gàncax. Ay waay, seetal lii rek, nga xam ne xoolal gàncax yi, nga xam ne amul kenn kuy dund ci kaw suuf te doo jëfandikoo gàncax. Waaw, amul dara luy dund ci kaw suuf te jëfandikoo wut gàncax yi sax ci kaw suuf si. Moo xam gaynde yi, ñu naan gaynde, gaynde dana lekk ñax, muus dana lekk ñax, nit day lekk ñax, ñépp a koy lekk gàncax yi. Kon nga gis ne sax mi ngi leen di waar, di leen bàyyiloo xel sunu boroom saxal gi nga xam ne sax saxalal na leen ci ay gàncax ci suuf si, ngir ñu mën cee delluwaat bàyyiwaat xel Yàlla sunu boroom. Ñoom nit yi yonente Yàlla Noox ñu dëgër bopp lañ woon ba mel ne yahudi yi, dañu dëgër dëgër bopp ba mel ne yahudi yi. Waaw, ñu fetteerlu lañ, ñu ñaaw jikko lañ, baraw sax ba mel ne yahudi wala sax, waaye yahud moom neexuta raw, ab yahud moom neexuta raw. Moo tax aaya 18 mu ne nag te comme maa ngi leen di wax Yàlla sun boroom ni muy fettee am ñaxam muy génn di sax, gàncax gi gépp nga gis ko muy fett di génn di sax, waaye yemu ci de, mu delluwaat nag na leen te yéen nit ñi nag, yéen ñii sama nit, tey de Yàlla dana leen ci delloowaat te dana leen ci, waaw, te dana leen ci delloowaat te dana leen ci génnewaat. Xam leen ne Yàlla dana leen rey yéen ñëpp ngeen faatu dugg ci biir suuf si, waaye yemu ci, waaye Yàlla sun borom it dana leen dekkalaat génnewaat leen ci biir suuf yéen ñëpp. Façon waar goo xalaat ak goo xalaatut, gu sa xel daj gu sa xel dajut, yonente Yàlla noo wax na ko aw nitam ngir bëgg rek ñu bàyyi xel Yàlla sun borom Waaye ñu fetteerlu. Waaw, kon ñoo nga doon wax démb ne woo na leen, ayu na leen, béral na leen, yalul na leen, ñu fetteerlu. Façon waar, xool leen yi façon waar mbokk yi, di la xamal yow fi nga jugee, fi nga nekkoon, na nga doon dunde ba dellusiwaat, taxul nga bàyyi ko xel. Mu indi la nag ci asamaan yi, ndox mi, lenn lu ci ne mu wax la ko, ba wërsëg wi la Yàlla di wërsëgal, ak di la wax ne la bul naagu wërgu suñu borom mukk, na nga gaaw tuub dellusiwaat ndax nga mën a jëriñ. Waaye dara. Mu ne nag comme dana leen ci delloowaat te dana leen ci génnewaat, taxut ba tey ñu bàyyi ko xel. Moo tax mu ne day ay yéen sama nit, Yàlla moo leen defaral suuf si, muy aaya 19. Mu ne Yàlla day sama borom moo leen defaral suuf si mu dib laytaay, laytaay bu tay ñay, bu tàll ñay. Waaw, laytaay bu tay ñay, mu samp ci ay doñ nag ngir nag mu di leen kiyal. Waaw, loolu nag mën naa ko ci doon, mu samp ci ay doj, mu teel leen suuf si ba tay, ba suuf si mu tàll ñay. Waaw, waaye daal mu ne te Yàlla kat moo leen defaral suuf si mu di ab laytaay, waaye laytaay bu tay ñay. Suñ borom nag moo jëfandikoo xikmaam teel suuf si, te suuf si ku ne xam na ne kon suuf si, wala boog ñi borom xam-xam yi xam nañ ne suuf si ay xeer la ci suñ borom jëmbat ngir mu téye suuf si ba suuf si du baj baji. Allahu akbar. Mu ne nag Yàlla suñu borom defal googu mu leen defal suuf si mu doon ab laytaay, mu ne nag lépp rek da leen koo jàppandalal. Aaya 20, mu ne lépp nag da leen koo jàppandalal ngir ngeen mën a sóobu ca yoonam wu dëndante ya. Ay wajile nitu yonente Yàlla Noox yi doy nañ waar. Waaw, mu ne lii lépp leen Yàlla defal, da leen ko defal ngir ngeen mën a sóobu ci yoonam wu dëndante. Allahu akbar. Kon gis ngeen ni mu féttarlu woon. Moo tax aaya 21, moom yonente Yàlla Noox, moom yonente Yàlla Noox nag, Noox daal di ne, daal di wax ne ay yow sama borom, sama nit day moy nanu ma, weddi nañu ma, bàyyi ma fi dem toppi keneen. Te keneen kooku mu topp kat, dem toppi keneen koo xam ne lu dul alalam ak i doomam rek ñoru ko, lu dul rek mu nekk ci kaw suuf di yàq, waaw, di yàqu ak a yàqal. Allahu akbar. Daam nag jamono yonent Yàlla Noox, daam it koo xam ne daa doonoon borom daraja, doonoon ku bëri woon alal, comme ni mu gaare woon yonte Yàlla Muusaa rek ci mbokkam ma, noonu rek la gaare woon yonente Yàlla Noox mii. Kenn nag ci ay jege ñaaleem koo xam ne it Yàlla daf ko, ndax Yàlla da lay jox li nga gën a bëgg, jël li nga gën a bañ jox la. Ndax borom xam da sama maam sax moo ko daan wax, sëriñ Cheikh Lo da daan wax ne Yàlla suñu borom day jël li nga gën a bëgg jox la nga téye sa ndeyjoor, jël li nga gën a bañ jox la nga téye sa càmmoñ. Ndax man sama maam dafa bëri lu mu daan waxtaan ak man, te booba it xam naa ne xëy na jamono bii moo taxoon, ndax bëri na loo xam ne daana ko wax ak man sax te daaw ko waxtaan ak ba ci samay waajur sax daawu leen ko wax. Waaw, sens boobu man Yàllaa ma ko mayoon ci moom. Naan wax dégg nga sëñ Mbàkke, nit Yàlla dana jël li nga gën a bëgg jox la nga téye sa loxo ndeyjoor, jël li nga gën a bañ dafa nosoon, jël li nga gën a bañ jox la nga téye sa loxo càmmoñ. Soo muñee li nga gën a bëgg, maanaam li soo muñee li la gën a metti, jariñoo li nga gën a bëgg, soo ko muñee nag ñàkk ñaar yëpp. Allahu akbar. Xoolal ma jooyu xikma. Moo tax ku baax koo gis rek suñu borom indil na ko aw lëjëlam ca wet ga, koo xam ne maanaam aw lëjël lay doon, ku ñëw rek ngir bëgg a yàq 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 ay mbiram, bëgg a yàq liggéeyam. Su boobaa nag lan lay def? Mooy inna laa maa saabiriin, mooy rek mu tëkku àndoo sàlloo ak muñ ba suñu borom musal ko ci loolu. Waaye yonente Yàlla Noox day noonu la doxeek waayam ji. Mu doon koo xam ne nag dafa amoon daraja, nit ñi bàyyi ko xel lool, mu doon ku ñaaw jikko comme ni mu gaare woon yonente bi ci mbokkam moomu di Abu Jahl. Noonu rek gaare yonent yëpp noonu la leen Yàlla bu law yónnee day jël keneen teg ca wet ga, ngir kooku mooy tax yow nga mën a réussir sa mission. Moo tax yonent Yàlla Noox saa yu woote kooku mooy ñëw ànd ak nitam di yàq lu yonent Yàlla Noox lal rek mu lalli, lu mu teg mu teggi, di yàq di ñaawal jëme ci moom, ba noppi it di jëf-jëf yu bon, di xiir nit ñi ñuy jëf-jëf yu bon jëmee ko ci moom. Te jëf yu bon yi ñu doon def yëpp lu mel noonu. Doona nit ko Yàlla mayoon ak njaboot moom waajooju noonu. Waaye nag moo tax yonent Yàlla Noox ne kon yow Yàlla sunu borom, man de sama nit mooy nañu ma, weddi nañu ma, dem topp beneen waay, topp keneen koo xam ne topp ñu ko ludut alal jim yor doo nga tax. Waaw, loolu nag la borom xam-xam yi wax ne nit ñi saa su ne danañ xam waaju baax, xam ne dangaa baax, waaye nag Ñu nangul leneen nit ku baax nga, waaye bu topp jotee borom alal la ñu topp li ci ëpp, te looluy dëgg, bari na lool. Loolu nag mooy li daloon ci diggante ku mel ne gis diggante ci saaba yi rek bi mu jàllee, loolu da ci am ci diggante Seydina Useynu ak kenn nag ci kum fi nekk la noonu muy Yazid Ibnu Muawiya. Gis ngeen nañ doxe, xam nañ ne Seydina Useynu li mu nekk dëgg mooy sëtub yonent bi, moo gën a yell ci lépp, waaye ba topp jotee nag nit ñi topp ñu ko de, dañ ko faa bàyyi dem topp Yazid Ibnu Muawiya. Kon nag gis nga ko, kii nag daa doon ku amoon alal bari njaboot, mun nit ñi nag bàyyi nañu ma fi, yow Yàlla sama borom, nit ñi bàyyi nañu ma fi, wan ma gannaaw dem toppi koo xam ne daal toppiwuñ ko lu dul alal, alal ak i doom, waaw, alal ak i doom, waaw, jëriñu leen, jëriñu leen dara, waaw, lu dul rek jëm leen ci di leen yàqal, waaw, waaw, lu dul jëm ci di leen yàqal rek. Allahu akbar. Te mu ne ko kat doom yi mu bëgg a bàyyi xel nag, mu ne doom yi daal ak i alalam jëriñuñ ko dara lu dul yàqule, waaw, jëriñu ko lu dul yàqule. Moo tax ay 22 mu ne ko nan ngay fexe fexe yu rëy yow Yàlla sunu borom, ndax yonent Yàlla Noox dafa mujj mara woon ak nitam ba ñaan Yàlla sunu borom ngir mu toroxal leen. Yàlla sunu borom nag jox ko ndigal ne ko demal nga wut ak garab, garab googu noona moom la doon jël, ci la doon loola waraloon mu doon defar gaal gam doon defar ak yooyu yëpp. Ba mu koy def nag te xam ne ñaan na Yàlla sunu borom nangu nag ñaanam yëpp, waaye teewuti nag taxul nag Yàlla jekki-jekki rek ca bis boobu mu kii ko. Xam ne yonent Yàlla Noox ñaan na ngir Yàlla mbugal aw nitam, waaye daanaka Yàlla dem na lu ma 100 at dooga na ko nangu naa sax ñaan, waaye ba muy am nag daanaka dem na lu ma 100 at. Yonent Yàlla Noox ca la demoon moom it muy pexe yi nga dégg muy wax, waaw, waaw, nan ngay fexe fexe yu rëy. Fexe yu rëy yooyu nag mooy gaal gi ko suñu borom doon defloo, xam na gaal googu ca la mujjoon dugg, taw ba ñëw bala ca xew lépp xew ca. Allahu akbar. Waaye it moom yonent Yàlla noo fexe yooyu mu doon fexe it, kii nag dafa doonoon ku moom it ku doy waar, ndax dafa ginnaaw sunu maam Aadama, sunu maam Aadama bi nga xamee ne nekk na fi ba jóge fi, dafa am ñoo xam ne dafa dem ba yàgg lool, ndax ginnaaw sunu maam Aadama rek ki njëkk ñëwaat ci yonent yi mooy yonent Yàlla Noox. Moom la ñuy wax doyen yonent yi, moom mooy ki njëkk ñëwaat ci yonent yi, moom yonent Yàlla Noox. Moom moomu nag bi muy ñëw, laataa muy ñëw ginnaaw sunu maam Aadama dafa am ñoo xam ne dañ fee nekkoon ñu baax, ñooñ sax seeni tur dana ñëw ci kanam. Waaw, ndax aaya jii nii daanaka ci loolu la yax dañoo doonoon muy aaya 23, daanaka loolu la yax ñu fi nekkoon lañ, ñu baaxoon doon jaamu Yàlla, doon jaamu Yàlla ba nit ñi gis ne ñi ay jaamukatu Yàlla lañ. Ñu dem ba jóge fi nag, nit ñi dem ba nar a yokkat ci jaamu Yàlla yi, ñu ne léegi nag di seeni statue di ci buñ leen di gis rek dana tax suñ xel di gën a dem ci ñoom, ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba gën a mën a jaamu Yàlla, nga xam ne dootuñu kii. Waaye nag bañ nekkee ci jaamu yooyu ba mu yàgg nag, ci la seytaane ñëw tàbbal ci seen xel na leen yii nii seen maam yi moom lañ daan jaamu, ñii daal ay statue la ñu fi defoon yoo xam ne seen maam yi ñii lañ daan jaamu, ñii ñooy seen yàlla yi ñu daan jaamu. Waaw, xam ne nag ñoom loola nag lañ mujjoon topp ba nanguwutuñu déglu waar yi nga xam ne moom la leen yonent Yàlla Noox doon waar. Waaw, moo tax aaya 23 mu ne mooy waa ji nga xam ne moom it da doon fexe, moom dafa topp naan, moom nag mu ne day wax naan bu leen bàyyi seen yàlla yi, bu leen bàyyi seen yàlla yi, maanaam yàlla yi nga xam ne ñoom lañ doon jaam, muy statue yooyu ñu defoon, mu ne bu leen bàyyi seen yàlla yi. Waaw, bu leen bàyyi seen yàlla yi de. Waaw, ñii nag bu leen leen bàyyi de. Ana ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy bu leen bàyyi wuddu, bu leen bàyyi suwa ak yaxoosa ak yaxooxa ak nasr. Nga gis na ñoom juróomi nit ñu mënoon a jaamu Yàlla lañ doon jaamu Yàlla jaamu gu bir, waaye defar googu ñu defar seen statue yi nag mujj nag doon xool buñ gisee seen statue yi comme ni ngay gisee nit ki gis photo maam El Hadj Malick wala nga gis photo Sëñ Tuuba rek gën a góorgóorlu. Ñu dem nag ba jëmmi jamono rek, wala comme photo Baye Niass wala photo mag ñu baax ñi rek ngeen fi gis ñëpp, ngay gis seen photo du ko xool ba ñu dem ba mujj gi nag seytaane bëgg xiir nit ñi ci ne ñii nii dañ leen doon jaamu. Waaw, noonu lañ defoon nag ñu di seeni statue ba niroo juróom ñii ba niru leen. Léegi nag suñ doon jaamu Yàlla nii ba nar a yokkat, suñ demee xool leen rek dañuy daal di sawaraat ci jaamu Yàlla yi. Seytaane nag daal di tabbal ci seen xel na leen ñooñu nag bañ demee ba seen seet ne fi, seytaan tabbal seen xel na leen Ah, ñii ngeen di ñii day seen maam yi ñoom lañ daan jaamu, ñoom lañ daan jaamu, ñoom lañ daan ñaan, liñ bëgg lépp ñoom lañ daan leen daan jox. Allahu akbar. Ñu continué loolu nag di mujj nag di jaamu xërëm yooyu. Moo tax nag bi yonent Yàlla Nuux dikkee bëgg leen a tere loolu ngir yàq yu métti yooyu ñu nekkoon, kii tamit doon ab yàqan ne day wax naan bu leen bàyyi seen yàlla yi, bu leen bàyyi Wuddu ba Suwaaxa ak Yaxawsa ak Yaxooqa ak Nasra. Waaw, nga gis juróomi tur yooyu noonu, ñoom dañoo mujjoon di leen jaamu, def leen ay yàlla. Moo tax nag yonent Yàlla Nuux ne ko yow Yàlla sunu borom, ñii faat leen, raxas leen ci kaw suuf, ñoom ñëpp ñu jug fi. Waaw, moo tax aaya 24 ci lay wax ne te ñoom kat yemuñu ci loolu, waaye te ñoom réeral nañ ñu bari, te ñii nii lii ñuy def nii lépp dañ leen ci réeral. Mu ne moo tax mu ne nag te réeral nañ ñu baree baree bari. Waaw, te réeral nañ ñu bari. Comme que nag ñoom réeral nañ lu bari, kon bul doon ñi tooñkat yi. Waaw, bul dolli tooñkat yi, ndax boo leen bàyyee rek dañ fi continuer di jur, di gën a bëri njaboot, te bu boobaa tooñkat yi dañuy gën a bëri. Moo tax mu ne kon nag bu leen dollil ak njaboot, bu leen dolli dara, bu leen dolli lu dul ak réer. Waaw, te réeral nañu nu baree bari, te bul dolli tooñkat yi yow sunu borom lu dul ak réer. Waaw, xam ne kon yonent Yàlla Nuux dem na ba xam ne ñi nekk ci seen ndigg sax ëllëg bu ñëwee sax duñ doon jullit, ay tooñkat la ñu doon. Moo tax nag Yàlla sunu borom moo ko xamal lool. Ñi nga xam ne nag ñoom ëllëg ñay génn ci seen i ndigg danañ jaamu ji Yàlla te ñuy bëgg Yàlla, Yàlla xiir leen ci ñu gëm yonent Yàlla Nuux. Ñeneen ñi ci des nag ñëpp mu xam ne nag ñii moom ba àdduna tukki seen ndigg yi ñuy gëm Yàlla dootuñu ci bàyyi, Yàlla labal ñooñu ñëpp nag. Waaw, moo tax mu ne te réeral nañ ñu baree bari, te bu leen bàyyi te bu leen dolli lu dul ñoom kat buñ fi nekkee duñ dolli lu dul ak tooñ. Waaw, ak tooñkat lañ doon, te lu dul ak réer na nga leen ko dolli, maanaam daal na nga leen dolli, dotti leen ak réer gu mat sëkk, ndax nga gën leen a mën a toroxal. Ndax léeg-léeg nga gis nit di def dara ñu jàpp ne naa fekk Yàlla da ko ci bëgg a gën a gax ba bu mbugalam di ñëw dootu ko mën a yërëm. Waaw, comme ni yahud yi def nii ci jullit ñi di rey rey yu ñaaw palestiniens yi, ñu jàpp ne Yàlla fekk daa am bis bu leen Yàlla di xaare rek, ndax bu leen di buy dikk di ko def nag mbugal mi day xam dañuy xam ne yelloo nañ ko, ndax dañoo jëf-jëf ñu ni toll, Yàlla mbugal leen mbugal ñu ni toll. Kon lu mel noonu moo daloon nit yonent Yàlla Nuux ci ay 24. Moo tax mu ne comme ñoom ñooñu Yàlla suñu borom li mu def ci ñoom muy dolli tooñkat yi lu dul ak riir, loola nag mooy tax bu mbugal mi ñëwee Yàlla suñu borom da leen mbugal ña ñëpp. Moo tax aaya 25 mu ne te sababu seen ñaawteef yi nga xam ne dañ koo nekk woon, maanaam sababu ñaawteef yu bon yi nga xam ne moom lañ nekkoon ci kaw suuf. Mu ne kon ci sababu ñaawteef yi nag labaleef na leen, ci sababu ñaawteef ya la sun boroom labalee nag ñooñu nga xam ne mooy nit yi. Kon nag ci sababu seen ñaawteef ya labaleef na leen te tàbbaleef na leen sawara. Waaw, te amunu fa kenn, fekk nu fa kenn, amunu fa kenn ku leen di dimbale it ku dul Yàlla sunu borom. Allahu akbar. Te moo ne yonent Yàlla Noox façon xupp gu ne xupp na leen, xëcc gu ne xëcc na leen, ñu fetteerlu rek, waaye gis nga la ñu mujjee. Moo tax bi lab ga ñëwee it ñu tàmbali lab nag di jéem a delluwaat, di jéem a rëccu rëccu goo xam ne gëmuñu ci dara. Ci aaya 26 moo tax moom Noox, moom yonent Yàlla Noox wax ne yow sama borom, bul bàyyi kenn ci kaw suuf, bul bàyyi ci kaw suuf benn yéefar bu koy dëkke. Waaw, yéefar yépp labal leen, ñoom ñépp labal leen, bul bàyyi benn yéefar ci kaw suuf, ñépp na ñépp lab. Waaw, ñoom ñépp yow Yàlla suñu borom na nga leen labal. Allahu akbar. Te moo ne yonent Yàlla Noox moo ëpp yërmande ci seen waajur yi leen juróon, yonent Yàlla Noox moo ëpp yërmande ci ñoom. Waaye nag lii day dogalub suñu borom. Allahu akbar. Moo tax xool na ba gis na seeni ndigg kenn ku fay jógewaat doon ku baax amut, ni ma ko waxee woon sànq. Moo tax aaya 27 loolu lay wax. Mu ne yow sunu borom, li tax ma ne la bu fi bàyyi benn yéefar muy dëkk ci kaw, mu koy dëkk ci kaw suuf bi, mu ne ñoom kat soo leen fi bàyyee rek dañuy réeral sa jaam yi nu sa jaam yi, te duñu fi jur lu dul ay yéefar ak i kàccoor. Soo leen fi bàyyee duñ fi jur lu dul ay yéefar ak i kàccoor. Waaw, allahu akbar. Soo leen fi bàyyee daal dañuy réeral sa jaam yi te duñu fi jur lu dul ay yéefar ak i kàccoor. Moo tax ay 28 ca la yonent Yàlla Noox nag ñaan ñaan gu rëy ga, ne ko yow sama borom, Yàlla nag ma jéggal maag sama ñaari waajur. Moo tax jullit yi dee leen ñaan Yàlla njéggal te ngeen di ñaanal seeni ñaari waajur.
Ak njëggal. Waaw, naka sunu sanga Sayxul Xaddim sunu yaakaar nam ko waxee ca Sindiidi. Kon nit ki booy ñaan, del ñaan Yàlla sunu borom tey ñaanal sa ñaari waajur. Kon nga gis ne moom fa yonent yi tegoon seen tànk rek ci ñaan ak lépp, foofu la ko teg. Ndax mu yonent Yàlla Noox na ko: yow sama borom, Yàlla nag ma jéggal, yow sunu borom jéggal ma maak sama ñaari waajur. Allahu akbar. Waaye nag yemuma ci ñaanal sama waajur, waaye ak képp ku ma topp tàbbi ci samam ngir. Waaw, tàbbi ci samam ngir wala tàbbi ci samam kem. Allahu akbar. Ndeysaan. Waaye yemuma ci de, ak jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi. Yow Yàlla sunu borom, ak jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi. Waaye nag bul dolli tooñkat yi lu dul ak yàqule. Allahu akbar. Seetal gi ñaan mam yonente Yàlla noonu nu ko: yow sama boroom, Yàlla nag ma jéggal maak sama ñaari waajur ak képp ku topp samam kem, samam ngir wala samam kem. Te it Yàlla sunu boroom, Yàlla nga jéggal jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi. Amiin. Waaw, te bul dolli tooñkat yi lu dul nag ak yàqule. Ndeysaan. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent Yàlla Noox mi ngi noonu, ñeewantu gi mu amoon ci aw ñoñam, façon ñeewantu gune gis ngeen yonent Yàlla Noox jëflante na ko ak wunte, waaye ñu féttéerlu rek. Waaye gis nga ba mbugalum suñu borom ma ñëwee, Yàlla daa jox asamaan si ndigal, jox suuf si ndigal, suuf si ballum ndox, asamaan si ball. Ca la doom ja doon wax ak doom ja ngir doom ji ñëw, Yàlla xamal ko ne ko sa doom jooju, loolu moom ci weneen saar, Yàlla suñu borom xamal ko ne ko kooku du sa, kooku bokkul ci yow, kooku du sa doom ndax bokkul ci yow. Kon nag loolu da ngay gis ne ñiy dund tasawuf li ñuy wax danga koy jàngate foofu. Dafa am doom yoo xam ne doomi ruux ak doomi deret, foofu nga koy gisee. Am na doom yoo xam ne nag dañuy doon doomi ruux te duñ doon doomi deret. Am doom yoo xam ne dañuy doon sa doomi ruux, doon sa doomi deret. Yonent Yàlla Noox nag doomam jooja day doomi deret te du doomi ruux. Moo tax yan suñu borom xamal ko ne ko kooku du sa doom, bokkul ci yow. Te moom lan la ko waxoon? Yow sama baay, xeer wee ne doy na ma. Waaye ba ndox ma ñëwee nag da ko walla balaale mu faatu. Ndeysaan. Moo tax ku mel na Saam Ibnu Noox, mboolem ñu baax ñëpp daanaka ci ñoom la ko Yàlla sunu borom mujjee jaarale. Xam naa ne buñ ko toppee dana gën a gudd ndax gudd na ba nopp. Waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal na ko te xam ne matatik doomi aadama la. Alxuraan moo riis, alxuraan moo toll noonu. Moo tax boo ko bëggee tënk yi doo ko mën a tënk. Seen waxtaanu alxuraan ki leen koy amal di seen mbokk seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax a wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.